Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV. Bu leen fàtte di abonné, di like vidéo yi, dina si am solo loolu. Xibaar yi nag nga xam ne nag li jotoon a xew démb fële sa Conseil constitutionnel, si lañ ñëw nag bëgg leen ko tënkal ak ki nga xam ne moo di président bu Sénégal di Macky Sall. Jëf ji nga xam ne nag daal dina koy jëf, dina ñëw tamit nag si ñi nga xam ne nag daal dina leen di gàntal fële sa Conseil constitutionnel. Habib Sy nag, moom mi nga xam ne nag daal dinay jàll, moom nag ma ngay sant di gërëm ki di Ousmane Sonko ak waa Pastef si seen taxawaay. Si mbind moo xam ne nag daal dina koy fësal, moom Habib Sy di xam ne nag si ndimbalu Yàlla samak jàll si jàmmul am na, waaye nag da koy sant bu baax a baax kii di président Ousmane Sonko. Maa ngi fësal sama sant jëm si Ousmane Sonko. Maa ngi jaajëfal bu baax a baax ñi nga xam ne nag ñoo bokk si waa Pastef yi, di jaajëfal bu baax a baax tamit waa Yewwi Askan Wi nga xam ne nag nangoo nañ leen a gunge. Maa ngi rafetlu tamit bu baax a baax itam taxaw gu am solo gi nga xam ne nag Pastef daal di nañu koy def, ñu àndandoo ngir nag ndamal projet bi nga xam ne nag ngoonuk le 25 février 2024, incha Allah, war nañ ko daal di am. Di kàddu yi ki nga xam ne moo di Habib Sy daal di koy fësal nag ginnaaw ba nga xamee ne nag daal di nay jàll si parrainage yi, moom mi di Habib Sy. Njiitu réew mi président Macky Sall, conseil des ministres yi nga xam ne nag amoon na démb, moom nag président Macky Sall nag daal di nay amal nag ab mbir mu am solo. Mën na ne nag njiitu réew mi président Macky Sall jël na ndogalub nag tuddee nag hôpital bu Fatick centre hospitalier régional Adja Marème Faye Sall bu Fatick, ngir nag sargal soxna sa njiitu réew mi. Moom président Macky Sall nag lu ni mel la daal di bëgg ñu daal di koy def, maanaam hôpital bu Fatick ñu daal di jël tur ba daal di koy tuddee nag Adja Marème Faye Sall bu Fatick. Mu nekk nag lu nara amam solo loo xam ne président Macky Sall nar naka def fële sa Fatick, ginnaaw ba nga xamee ne nag du yàgg dara mu daal di bàyyeekoo si num réew di Sénégal nag ngir jox lenge yi keneen ku ko daal di wutu, wëyal liggéey bi nga xam ne nag moom président Macky Sall doon na ko amal. Ñu daal di wëyal xibaar yi nag ak li jotoon a xew fële sa Conseil constitutionnel démb. Kii di Thione Niang nag moom mujjee wutu jàll. Xam naa dañ koy ñëw daal di leen koy limal lekk, ndax 20 candidat la woon démb. Bokk na si nag kii nga xam ne nag moo di Mamadou Lamine Diop ak Mahammed Boun Abdallah Dionne, Aly Ngouille Ndiaye, Malick Gakou ak Serigne Gueye Diop, Souleymane Ndéné Ndiaye. Ñi ñëpp nag dañuy ñëwaat nag ngir ñu saytuwaat seeni mbir, ndax seeni parrainage mujjeewul mat comme ni ñu ko bëgge woon. Ñi nga xam ne nag daal di nañuy jot a jàll, bokk na si kii di Abdou Karim Wade ak Habib Sy. Ñaan ñi képp nag ñoo jot a jàll, daal di valider 100%. Ñii nag ñoom nag daal nañ leen mujjee tee, bokk na si docteur Babacar Diop ak Mamadou Diop Decroix ak ki nga xam ne moo di Thione Niang, Pape Momar Ngom ak El Hadji Malick, El Hadji Ibrahima Sall, Al Ousseynou Ba, Mouhamadou Madana Kane ak Adama Faye, Mouhamadou Lamine Gueye, Aliou Lam ak Aliou Camara ak Assane Ka. Ñii nag ñoom daal mujjewuñu jàll si parrainage yi fële sa Conseil constitutionnel. Conseil constitutionnel ñu ko doon amal démb, doon ko saytu. Yeneen xibaar yi nga xam ne nag dina si topp, dinañ leen ko toppal, andil leen ko. Jaa ngeen jëf, bu leen fàtte di abonné, di like vidéo yi.